Kii mooy Bachir Masul. Masul, yow ndaje mi nag?
Dinañ ñëw. Ndaje mi kay fi mu toll nii saa waay. Neex gi la def fi mu toll nii, nañ xaar ba ci kanam rek ñuy wax ci liñ ci bëgg a wax.
Yéen ñi ñëw Yéen ñi ñëw gaaw leen.
ci kanam tuuti. Non, ñi ñëwul kay fi mu toll nii bay ba ñu toog.
Weesoogul la mën
Déedéet bas, ku ñëwagul bëri bay ba mu toog Moom kay na gaa yi toog rek.
Nañ jël tas rek.
Bay ba ñu dugal ko ci groupe ba ñeen ñëpp toog rek.
Dégg naa sëriñ bi nga daal gaa yi teew sax daa bari.
Waaw, man damaa indi doon sëriñ pour gaa yi, mais comme ñëwuñu moom, nañ ko bàyyi noonu. Waaw, ñi ñëw rek dem.
Kees yee ngi noonu de, war laaj guñ ko xaalis ba xam ndax lekk na ko lekk ko comme amagul.
Yow nag amu leen fa xaalis.
Benn jabel la nga de. Loo gisee ndaje mi yow?
Lu ma gis mais loo gis lan?
Noo gisee ndaje mi?
Waaw, ndaje bi moom macha Allah, ndax lii moom dañ ko xawoon a nam lool, ndax ñun boo xoolee at yi yëpp dajewuñ, am na ci ñoo xam ne bañ koy gis ëpp na 5 ans wala ëpp na ko. Kon buñ dajee waatee ci daje bii nii day am solo daal, ñu fàttaliku yi nga xam ne moo jotoon a jàll, fàttaliku démb, xoolaat tamitam fan lañ jëm incha Allah. Loolu da ci am solo lool daal. Waaw, ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax.
Saxay naka yi tey?
Est-ce que du ma jot?
Ah, na jaru ko sax, yow kilifa nga.
Déet waay.
Léegi yow noo gisee ndaje mi?
Macha Allah, Mokhtar ne. Waaw, gaa yëpp teew nañ, wax dëgg Yàlla. Daa war di continuer moom.
Léegi looy wax ñi nga xam ne ñëwuñu wala?
Xanaa Xaalis classe Xaadim joxe di ak mëndooy ñu commencé di ñëw rek.
Mbaada.
Am na solo lool moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax dëgg nit ñi gisee te lii moom baax na, wax dëgg Yàlla. Kontaan nañ ci bu baax.
Soxna Maami, naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax.
Léegi looy wax ñi ñëwagul ci ndaje mi ak ñi nekk ci yoon wi di bëgg a ñëw?
Waaw, xanaa di leen wax ne moom nañu ñëw ci jàmm rek. Wax dëgg ndaje mi neex na, ndax gëjoon nañoo gisee ñenn ñi heure bi daaw, ñenn ñi sax lu ko jiitu. Ñëpp ñëw nañ di xaar ñëpp daal. Waaw, buñ sañoon moom ñëpp ñëw, ñu namante ko, gën a mën a fasaat bu baax a baax, gën a mën a nosuwaat daal. Xam ne xam-xam moo ñu boole, ndax xam-xam ba tey suñu boroom def ko suñu dënn te du jeex ba alaa kulli xaal. Waaw, kon nañ ñëpp ñëw rek incha Allah, gën a neex rek.
Loo ñaax sa mbokk jigéen ñi nga xam ne gis nañ ne à chaque fois ñoom ñooy gën a néew ab lim boo xam ne day teew?
Waaw, sama mbokki jigéen ñi moom xanaa di leen gën a ñaaxaat rek, ndax ñoom pësteefu nañ ci lépp. Waaw, kon nag dañuy ñaan ñu gën a pësteefu ci lii bu baax a baax. Ndaje mi moom nañ ci gën a pësteefuwaat bu baax a baax daal, ndax moom lépp luñ pësteefu day daal jëm kanam. Waaw, kon te jëm kanam lañ ci bëgg nag, nañ gën a pësteefu bu baax. Jërëjëf.
Man moom fi xam nga.
Bi mooy ma wax la tur wi wala léegi yow noo gisee ndaje mi?
Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax, di sant waa kër gi ñi nga xamante si ñoo ñu dalal, mag ñi ak gone yi. Vraiment ndaje mi am na solo. Bu fekkoon ñaari nit la sax ba ñett, dajawaat bi ak waxtaan. Gis nga sànq nii rek am na yu ñu doon fàttaliku yoo xamante ne dañ ko doon dund ca école ba, yu am solo. Te li tax ñu daje fii nii di kaf di reetaan, Yàlla dafa dogaloon bañ nekkee ànd ba dafa rafetoon. Waaw, bu fekkoon dafa am ay xiire ak ay ñaayoo, yaakaar naa am na nit ñoo xam bu ñu leen waxee diw day ñëw, duñ sawar a ñëw. Waaye même foog naa ñi nga xamante si ni ñëwuñu sax am nañ yéene ñëw. Waaye xam nga jamono moo xat ak ni mu toll, ni mu tombé ak période màggal gi. Te boo xoolee ñi ci ëpp ci ñun léegi ay responsable la, ñii dañuy sëy, ñii yor nañ ay kër, déplacement bi du yomb. Waaye yaakaar naa yéene daje bi moom foog naa ñëpp am yéene ñëw te ñëpp a ko rafetlu daal. Nañ ñaan Yàlla daal lii di continuer di am, donte nombre bi sax du bari, waaye bu néewee te sax daal vraiment loolu moo ñu gënal. Di leen sant bu baax te di leen gërëm.
Jërëjëf. Sama nijaay, maa ngi lay ziar.
Sëriñ bi te maa bàyyee kàddu gi gars yi rek.
Ah, yow sànni kàddu rek.
Xam nga xaaral nga daaw, xaaral nga nga gis.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, di am mbégte ànd ak suñuy mbokk yi taalibe ak suñuy mbokk jàngkat ci ndaje yu mel nii. Xam nga dañuy wax ne mbooloo moom mooy doole, te ay nit suñuy ànd day baax yenn saa yi ñuy daje di gisante, même su nekkee dafa nekk annuel tamit baax na, ndax loolu da leen di dimbali di sàmm seen xamante, di sàmm seen kóllëre boo xam ne ni seexoon nañ ko. Te àdduna noonu rek la, donte nag léegi jamono xat na xat boo xam ne nii kenn amatul temps chaque jour di mën a jokkoo, en même temps di mën a dem di ziar ji chaque jour. Comme ñu formuler genre ziar annuel yi di daje chaque année di gisante seen biir, loolu c'est très important. Maa ngi siy kontaan. Man moom bokk moon ak yéen classe, mais Samay doomu bàjjen ñoo tax ma ñëw fii. En même temps ñëw naa daaw, mais gis naa ci ay kii yu macha Allah.
Léegi naa waaj de sànni xeer kay naan xaaral nga daaw.
Waaw, ñoom moo tax ñu may sànni xeer quoi. Mais wax dëgg Yàlla kontaan naa daal, kontaan naa parce que man tamit su ma sañoon am lu mel nii.
Waaw, alhamdulilah.
Maa ngi leen di ñaanal yàlla na Yàlla yàggal ànd bi, yàlla na yàgg sax, yàlla na Yàlla yàggal ànd bi mu yàgg sax ay at yu at ñu fekk ko ñun ñëpp incha Allah. Ñi amul ay soxna Yàlla may leen soxna, ñi am ay soxna Yàlla barkeel leen.
Ñi amul ay soxna.
Amiin, amiin. Yàlla barkeel leen ñëpp incha Allah taala. Yàlla na suñu borom defal tawfeex daal. Merci, kontaan nañu baax vraiment, jërëjëf.
Awa Diop.
Lii kàddu gi delloo naa ko soxna Ami Ndiaye.
Déet, yow sànni ci kàddu rek.
Non, jox ko soxna Ami Ndiaye rek.
Non, sànni ci tuuti kàddu rek yow.
Non, jox soxna Ami Ndiaye rek.
Non, sànni ci tuuti rek. Am nga dagal yu rafet yi moom faaw nga di sànni kàddu.
Non, bàyyi rek, bàyyi mu jox ko Ami Ndiaye mooy kilifa gi.
Waaw, tuuti rek, tuuti rek.
Maa ngi ziar ñëpp, baal ak ñëpp, di kontaan nag bu baax nag. Teewal ci sama mbokki jigéen ñi nga xam si ne mënuñoo ñëw, ñoo ngi leen ciy teewal ñoom ñëpp. Instant bi moom ñoo ngi tardé moom, macha Allah, neex na trop, waaye nag moom mënu maa wax.
Waaw, kii mooy Abdou. Waaw.
Saa bett nga ma de.
Léegi yow kàddu yooyu yëkkati ci ndaje mi, kàddu yi soññ wala kàddu yi?
Waaw, moom xam naa ñu bañ a découragé wu rek. Soññaat ñëpp, donte ne bañ ko njëkkee woote, xëy na sax ña fa ñëwoon ñi ngi doon xeeb, jàppoon ne ñeen ñi xëy na ñoo am ngànt, bu déwee nag jàmm danañ ñëw yokk, waaye ba léegi daal mi ngi foofu, donte ne am nañu ñëw woon ca booba nag ñëw ci bii, waaye nañu continuer di ko def rek. Xëy na buñ koy yàgg, buñ ciy yàgg di soññee, nit ñi di gis ni muy doxee yu mel noonu, dinañ dem ba fii ñu koy gis nii daal xëy na muy gën di yokk, ndax même boo fi defoon leneen sax lu dul maanaam gisante bi noonu rek, ak fàttaliku ngeen fàttaliku bokk ngeen bokkoon ci école baag yu mel noonu, loolu rek daa doy moom, même boo ci deful leneen ak namantikoo la boo xamante nii, ndax comme ni ñu ko fi doon defee léegi, kenn ku ci nekk di fàttaliku na nga doon dundee ca école bi, te yëpp nag doon jàmm rek, ndax ñi fi toog ñëpp boo xoolee kenn ku ci nekk jàmm nga seqoon ak sa morom. Ngeen dikkee nii nag dem ba gisante, ñenn ñi ñëpp sax doon ay kilifa ci ni ma ko mën a waxee, ñenn ñi am ay borom kër am njaboot, ñenn ñi am ay soxna ñoom tam am njaboot. Waaw, Yàlla na suñu borom gën a barkeel rek di def tawfeex incha Allah.
Loo ci dolli?
Dolli ci sant rek, ndax man comme heure bii daaw biñ koy def maa ngi woon fële, fekk ma fi woon, ma amoon yéene teew woon ko loolu wax dëgg Yàlla, ndax bu ma sañoon lu gars yi di nekk rek dama ciy àndandoo ak ñoom. Heure bi ren may sant Yàlla bi ma boolee waatee ak ñoom aussi, ma gis fi ñoo xamante ne si ne wax dëgg ay at a ngi ni gisuma leen. Kon tey bu ñu Yàlla boole waatee nii dañ ci sant Yàlla bu baax, di ci profité it di soññ ñëpp, ndax di wax ne lii nii ñuy def nii defu kenn defalu ko kenn, ku nekk sa bopp nga ko defal. War nañ cee góorgóorlu ba fexe ba li nga xamante ne si ne taxawaloon nañ ko bu yàgg ba léegi ñu continuer ko ba niñ ko bëggee ñu amee ko nii. Wax dëgg Yàlla, ndax yaakaar naa ñu nekk ñi ngi daje, ñu nekk ñi ngi booloo, kon ñun ñi nga xam ne Yàlla daf ñu boole woon depuis ay lu mat 10 at ñu di ko ànd, kon war nañu mën a fexe ba booloo, te it booloo war nañu yomb, ndax ku ci nekk ci ñun rek am na loo xamante ne si ne boo ko bëggee def mën nga koo def. Kon li nga xamante ne si ne mooy am ndaje yi ñuy def nii chaque année, war nañoo góorgóorlu ba ñëpp wala boog ñi ci ëpp di ci teew. Di gën a soññaan ñëpp rek, di wax ne lii rek lañ ci jublu mooy dajewaat ñun ñëpp ci suñu biir, àndandoo kafre, waxtaan, fàttaliku démb. Loolu mooy hadaf bi nga xamante ne si ne moo tax ñu di ko def. Kon nag nañ fexe ba ñi nga xam ne ñëwuñu ren ñu jéem leen a gën a soññ, gën leen a gën a ñaax ba bu déwén ak jàmm incha Allah ñu gën a mën a teew. Tey ñaan Yàlla xëy na déwén tamit Yàlla may ma kàttanu ma mën a ñëw, bu ko defee ma aaye ko incha Allah. Jërëjëf.
Waaw, li ma ciy toftal xam naa du bari moom. Sant Yàlla rek muy may ñu fekkee waat déwén, wala ñu fekk waat ren incha Allah, di ko ñaan mu yàgg ñoo may ñu yàgg fekke déwén. Di sant mbooloo mi nga xam ne ñoo dagg seen yitte. Xataay bi bari na trop wax dëgg Yàlla, yitte yeeg xat-xat yi, waaye teewul am nañ yëg yi ba teew fii. Loolu nag ab soññe la si ñi nga xam ne ni xañ na yitte yi mayu leen ko, waaye tamit ñu bàyyi xel ne maanaam mbir mi moom ñëpp ko bokk, lu ne ku ne ngi si. Yal na si Yàlla def barke ba ñëpp gën a am jot ba di si teew comme ni ñenn ñi di teewe nii. Waaw, loolu daal mooy li ma si sànni si kàddu. Di wax ne nag maam sant nañ bu baax a baax ci ñu dalal tey, wax dëgg Yàlla. Gis nañ fi kanam yoo xam ne ay kanam yoo xam ne gëj ngeen a gis trop, ñi ay 2 at jëm kaw, ñii sax daanaka nga gis fi dem mat ay 5 at jëm kaw. Loolu nag gis ak waat gi na rek, loolu rek ak sant la. Te ñaan Yàlla gën ñoo defal tawfeex rek ak barke.
Aussi sant nañu waa kër gi bu baax a baax a baax ak Seex mi nga xam ne moo ko aaye, ndax gis nañ coono bi ak liñ ci daj lépp, wax dëgg Yàlla. Ñaan Yàlla gën fee def jàmm rek, gën leen a jubale yéen ñëpp incha Allah. Di sant suñu yaay ji ci fi nekk bu baax a baax a baax. Jërëjëf.